بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب فعش.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ñuy déglu wala di ñu seetaan, Académie Al Huda daara ju juddu bees la. Ngeen mën cee jànge ak fu ngeen mën a nekk ci réewu àdduna bi, jaare ko ci jumtukaayu xarala yu bees yi ci anam bu yomb. Muy njàng mu organisé wu, am na ay niveau, ay étape ak ay évaluation ak diplôme buñ lay baaxee boo demee ba jeexal étape yépp.
Ñu ngi leen di xaar ak programme bu am solo, moo xam ci wàllu xam-xami alquraan yi wala ci xam-xamul islaam wala sax ci làkkub arab. Loolu yépp di ay branche yu ngeen fiy fekk ngir yokk seen niveau bu baax a baax.
Kon seen mbokk la Ahmed Sow, nekk kenn ci mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk ci daara ji, fas yéene ci jàppalante ci lu aju ci wàllu njàngale mi, muy ay boroomi xam-xam yoo xamante ne ci fànn bu ne mbokk yi góorgóorlu nañ ba tànn ci ay nit ñoo xamante ne ñu ca ngeeju lañ, moo xam ci côté alquranul karim la ak la ca aju, moo xam ci wàllu sharia la ak la ca aju, moo xam itam lu aju ci wàllu làkku arab ak xam-xam ya ca aju yi nga xam ne fas yéene nañ ko jàngalante fii ci daara ji. Balaa yàgg rek bismillah fas yéene nañu ànd ak yéen ci liggéey boobu. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu egg leen ci ak jàmm ba ñu mën koo taxawee na mu gën a baaxee.
Mbokk yi, ñu ngi leen di xamal ne inscription yi ci académie bi tàmbali na. Ñu ngi sàkku ci képp ko bëgg a inscrire mu woote ci numéro yi: 78 398 05 77 wala 76 232 25 59. Ñu ngi leen di yëgal ne njàng mi dina tàmbali ci le 2 février incha allah. Kon ñu ngi sàkku ci képp ku bëgg a bokk ci mbir mi mu teel a inscrire, ndaxte place yi dañ koo limité.
Sàkkul xam-xam bu sell te wóor fii ci Académie Al Huda.
Ak Académie Al Huda daal, yokkal sa niveau, xamal sa diine.
تخرج من دنيا الورى بالحسب.